Ñëw moom mooy aussi ci parcours boo xam ne xëy na mën nañu arrière sax ba primaire. Parce que dégg naa ko benn jour muy raconter loo xam ne xëy na yoon la gone yi dégg ko, muy li mu doon allier seen kër, wàllum sàmm yi des fois ak côté école, parce que am na ñoo xam ne xëy na am nañ complexe su topp ci ay nag di leen sàmm, di romb seen école.
Oui, sama papa, il nous a éduqués comme ça. C'était difficile. Ñun dañuy am sàmm, xam nga, dans la xam nga Haalpulaar yi dafa am ñu nga xam ne ku nekk ak métier bu ñu doon def. Léegi sax commencé na évoluer bëri. Dafa am ñu nga xam ne ñii kii dafa war a sàmm, kii ci biir kër gi, kii dafa. Léegi ñun amoon nañ sàmm. Sàmm bi bu feebaree, sama papa day jël kenn ne ko demal sàmm. Alors man ba may def CM1, maa gën bu sàmm bi feebaree rek mu ne ma kaay. Et su may dem damay romb ak su may nag, ñu romb suñu buntu école. Bon, ñu tudde ma ay tour, mais may ma ñàngal rek. Continuer yore suma bidon. Bidon yi dañ ko doon def ci sac. Après boo demee nga def ci ndox, nga def ko ci kaw garab pour mu xaw a sedd tuuti, nga topp nag yi ba 5 heures. Après nag suñu maître aussi wax ak suñu papa ne ma boo koy def lii bu yàgg-yàgg dana tardé lu bëri. Sama papa après moo doon jël nag yi, mais bu jëlee nag yi, man su ma wàccee damay dem fekk ko. Maa ak sama mag yëpp dañuy dem fekk ko. Su ma wàccee par exemple boobu 5 heures la ñuy wàcc, parce que 8 heures midi la woon, 3 heures, 5 heures. Su ma wàccee 5 heures dem jëli nag yi, moom mu dem defi leneen. Bon, bu fekkee suñu nag yi, ñun ñu dem seeti suñu béy yi. Parce que on avait beaucoup de chèvres à Kaffrine. Ñun ñoo koy rat. Man 5 heures du matin laa doon yeew. Ànd ak sama benn maam bu tudd maam Sambori, ñu dem ci gétt ba. Ci meew yooyu ñu rat, ci la ñuy ndekkee. Ñun xamuñu woon ay mburu ak yooyu. C'est-à-dire chaque matin cere meew lañ xam. Waaw, bu ñu amee cere meew am fonde. Alors loolu lañ doon nekkee. Et puis chaque 5 heures du matin sama papa da lay, boo yeewul 5 heures du matin, day jël bidon ndox dóor la ko, parce que bëgg na nga jóg julli. Et après nga dem ci gétt ba nga rat, nga toog nga rat, après nga indi ko. Loolu yëpp leçon de vie la, moo lay tax moo tax Moo tax lu bëri man du ma bett.
C'est vrai.
Lu am humilité, am simplicité boobu, parce que àddina leçon la, da ngay jàng lu bëri, da ngay xam fi nga jógee. Nga xam da nga doon toog ci benn néeg, ngeen bokk 4, 5, 6 ci benn lal. Waaw, loolu yëpp boo ko dundee, Yàlla kulli ale nga xam sa yaay muy toog ay jafe-jafe, parfois dépense mu manqué, mu ñefe. Nga gis dans sa souffrance yow nga nekk ak moom loolu. Parfois ma dem ci robinet mbedd yi.
Mbedd waaw.
Waaw, ma root. Suma yaay bu amul ku maa koy rangal. Su ma rangee maay root. Su ma rootee romb élèves yi ñuy saboté, mais après suñu directeur terrain loolu itam indi ma ci école bi pour may rootee ci école bi, parce que dañu doon dem ci robinet mbedd mi, ma rang comme jigéen ñi. Bon, jigéen ñi aussi ñu lay tapage, ñu laa góor guy nekk ci rang yi. Bon.
Mais yow, on dirait que rapport bi nga amoon dafa amoon lu doxoon sa diggante ak sa directeur, ah, parce que loo expliqué rek, da nga gis sa directeur da ciy dugal loxoom.
Parce que dafa nekkoon suñu dëkkandoo. Alors mu xam problème famille yi, xam ko, téye ma nag, xam noonu ne aussi jàng bi mënoon naa ko tuuti. Mu téye ma, def ma comme doomam. Su gisee ma am jafe-jafe.
Élève bu brillant la woon.
Waaw, su ma am jafe-jafe mu téye, mu yóbbu ma. Moo tax mu tere ma dem ci robinet mbedd mi, mu may rooloo ci école bi. Ba tey suma dëkkandoo la ba tey nii. Ba tey suñu kër yi, waaw, ba tey mu ngi dund, waaw, mu ngi dund. Ba tey suma dëkkandoo la, suñu kër yi ñoo taxaloo.